Teg leen, teg leen, teg leen, teg leen mbaxana mi. Gora Sock, Fils de Balla, le 14 août la, incha Allahu rabbi. Mbaxana bi nag, le 21 novembre dañ ko commencé woon di xëccoo Iba Mar Diop ba arène nationale. Le 14 août, kan mooy yóbbu mbaxana bi?
Man doomu Géejawaay bi moo yóbbu mbaxana bi.
Le 14 août dama yóbbu mbaxana mi te dafa yara di ko te naa ko yar le 14 août, incha Allah rabbi.
Mënoo maa jaxase ak Sénégalais yi, dama lay duma daan la. Dama laa xiif seen 100% bi laay tas.
Kii tapet la, moo muy forcé nii, mais le 14 août la ñuy xam ne bési góor a koy bay.
Ah mbokk yi, Jamaïcain moo woote ànd ak Jam Production le 14 août. Fils de Balla ak Gora Sock. Waaye Jamaïcain yemul foofu. Kéwél laay jël daal di koy boole ak Jokkel. Mbokk yi, loolu yëpp nag ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a amee. Yéen ñi nekk ci diaspora bi, Jamaïcain nee na 4,99 euros ngeen ko mën a seetaanee. Waa Sénégal 2000 francs dong. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu le 14 août, arène nationale, Fils de Balla ak Gora Sock, Jam Production ak sponsor leader bi tuuti chic.
Jërë ngeen jëf mbokki internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey jeudi 11 août 2022, ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci yéenekaay làmb yi. Ma ci ànd ak Boucar Ndour journal, dalal naa la.
Soxna Amina, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV. Ni nga ko waxee rek, tey nekk jeudi 11 août 2022, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay.
Noonu la demee. Ci xëdu njëkk yi nekk ci journalu suñu làmb la ñu ko fas yéene ubbee. Mu ñëw ak ñun nag ci Gris Bordeaux, ginnaaw bu mu jógee ci défaite contre ki nga xamante ni moom moo di Balla Gaye 2 le 7 août bii nii passé. Daanaka nag am na yoo xam ñoo xamante ni félicité nañ ko, waaye am na yeneen retombées yu nekk ci ginnaaw.
Am na ñoo xamante ni tey félicité nañ ko, waaye am na ñoo xamante ni tey depuis loolu, soxna Amina Ndiaye, yaa ngi gis ñu ngi koy dénigré. Dem nañ sax ba gis si ay vidéo ñu jël ay t-shirt am di ko lakk, soxna Amina Ndiaye. Te yaakaar naa ne loolu nag mënoon naa ñàkk, parce que ak lu mën a xew rek tey lamb la, daan ak daanu moo am. Te Gris loolu keroog il n'a pas démérité, parce que ku ne xam na ne bëre na, xeex na. Peut-être ni ko journal bi bindee rek, yaakaar naa ne dafa am lu manqué, lu ko manqué, loo xamante ni tey à l'avenir peut-être dina si gën a liggéey bu baax a baax a baax, muy contact beeg ak li nga xamante ni de moo di endurance bi. Waaye ak lu mën a xew rek, Abdou Gueye mooy addu si boobu le mbir, nekk directeur technique bu écurie Fass, nekk frère tamit si Moustapha Gueye. Nee na Gris Bordeaux nag dafa mel ni jot na mu créer écurie, maanaam ber daaram, li ñu naan jàng jàngaado, boo jàngee mokkal ber sa daara. Dafa mel ni nag bëgg-bëggam yëpp mooy que ni Gris Bordeaux ber daaram, te bu ko defee tamit du nekk ki ko njëkkee ci Fass.
Buñ nee làmb nag, daanoog daana ànd, daanoog daana ànd, te ku daan kontaan, waaye ku ñu daan tamit nañ ko nangul ne suñu borom moom moo ñëw. Ba tax na daal pousser vers la sortie, est-ce que loolee, Boucar, yaakaar nga ni lu mën a nekk la?
Lu mën a nekk nag, ñee ne nag depuis loolu sax dafa mel ni lu rêve la boo xamante ni peut-être mënutu woon a réaliser wu, waaye jàpp ne loolu daal moom moo gën si moom. Te tamit bu ko defee sax maanaam si lay gën a nekk à l'aise, maanaam beru ber écurie ak ay ndawam. Dafa mel ni nag loolu ay bëgg-bëgg Abdou Gueye la.
Noonu la demee. Ba tey ci biir journal suñu làmb la ñuy daal di desandi ak yéen nag. Tapha Tine, ginnaaw ba mu defee 2 weer ci réew ma tugal, jamono ji ñëw na nag di réclamer ñaari leader ci li nga xamante ni moo di arène bi.
Waaw, Tapha Tine dem na États-Unis, def na fa 2 weer, soxna Amina Ndiaye, doon yokku cere doolu ñeex. Fi mu toll nii nag Lac de Guiers 2 la bëgg a laaleel wala Ama Baldé. Man nag Lac de Guiers 2 moom, ñoom ñaar combat bu neex la bu ñu ko tëggoon jamono jii nii. Ah même moo ko Ama Baldé sax combat la, mais jamono ji moom su ma sañoon mook Lac la ñuy tëgg, parce que combat bu neex la.
Combat bu neex a neex la, waaye combat bi nga xamante ni dina neex lool bu soobee Yàlla mooy diggante Gora Sock ak Fils de Balla. Journal bi daal di ciy ñëwaat, ànd ci ak ki nga xamante ni moom moo di Pambay.
Pape Mbaye, coach Rock Énergie, moom nag mooy yëkkati rek ay kàddoom di ko jëmale si combat bi war a dox si diggante Fils de Balla ak Gora Sock, soxna Amina Ndiaye, ni ki dimanche la, incha Allahu rabbi. Jamaïcain moo fa jaar. Nee na nag un combat explosif, combat bu métti, combat bu tàgg jër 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 jër, moom lay prédire moom Pape Mbaye. Kon nag yaakaar naa ne ñaari mbër yi nañ ñëw livre bataille, samp jaaga, xeex bëri ba amateur yi kontaan.
Noonu la demee. Ba tey journal bi ñëw na ci li nga ki nga xamante ni rek moom moo di Baye Maron. Nee nañu daal Boy Maroon, nee nañu daal moo ngi yëngal comme ni ko VIP defee.
Waaw, fait mieux que les VIP, noonu la ko journal bi bindee rek. Adrien Senghor, ñaari dernière journée yëpp wala ñaari dernière gala yi, moom Boy Maroon moo ko jël, nekk xale boo xamante ni tey lamb na ko bàyyee xel. Diwaanu Pikine lay yeewoo, nekk écurie boo xamante ni nag yaakaar naa ne Ibou Senghor fa la nekk, ñoom Gana Seras ñoo leen di tàggat. Mu nekk ndaw, nekk doomu Pikine ak doomu Fissel. Ñaari journée Adrien yi moom moo ko jël, kon xale la boo xamante ni tey mu ngi ci yoon.
Pape Demba Diop ma ngay jàngat combat bi war a am le 15 août, incha Allah.
Pape Demba bu Kër Massar la, ah ni ma koy waxee rek, mook Cheikh Bass ñooy l'ambassadeur des lutteurs de Kër Massar. Mooy àddu nag ci combat bi war a dox si diggante Kaw Gourdin ak Baye Mandiaye. Nee na nag jël na 80% jox ko ki nga xamante ni tey moo di Kaw Gourdin, parce que Kaw Gourdin nag mbër la boo xamante ni tey, soxna Amina Ndiaye, bërikat la, te dañ koy gis si mbapat yi, tournoi yi muy dem di compétir. Baye Mandiaye sax ren gis naa ko mu ñëw Iba Mar compétir si la. Yaakaar naa ne loolu, soxna Amina Ndiaye, da ciy baax. Tax na daal moom Pape Demba, combat bi war a dox si diggante Baye Mandiaye Kaw Gourdin, jël na 80% jox ko Kaw Gourdin.
Franc nee nañu bés bi Gris Bordeaux ak Balla Gaye doon jogante, dañ koo dàkkee ci tribune ñi nga xamante ni fa la supporteru Gris Bordeaux yi nekkoon.
Waaw, dañ ko faa dàqee, loolu la journal bi bind. Mu jóge foofu noonu parce que dañ jàpp ne daal bokku fa, bokkul si ñoom, waru faa toog, nekkul fi nga xamante ni rek, soxna Amina Ndiaye, moo di place am. Ba tax na ay supporters Gris Bordeaux ne ko fii moom doo fi naanee ñeex, faa nga jóge fi.
Ada Fass ak Diène Kairé tamit dañoo taxaw rek di soutenir Gris Bordeaux ci li nga xamante ne rek moom moo di combat bi mu ñàkk.
Waaw, Ada Fass, Bébé Diène tamit gisuñ nga leen fa, soxna Amina Ndiaye, ci boobulee bés ñu ñëw foofu noonu yëngal, accompagner, booster ki nga xamante ni tey moo di Gris Bordeaux vers la victoire. Waaye nag dafa mel ni Yàlla defoon na li gën ci boobule combat.
Siteu ba tey ak waa Géejawaay jógul benn yoon nag ci di leen jàppale. Cette fois-ci wane waat na ko ndax ay moto la jënd daal di koy jébbal rek ndaw Géejawaay ngir ñu mën a am liggéeyu cag-cag jàmm gën boog du moins.
Waaw, ndaw jàmm gën ay cag-cag daal lañ gis ne moom la jënd ay moto jox ko foofu noonu pour boy yi mën ci liggéey. Loolu tamit yaakaar naa ne investissement la boo xamante ni tey partenariat gagnant gagnant la.
Noonu la demee. Guy gi ginnaaw bu mu jógee ci defet, jamono ji bañ koy seenaan nag ci forme bu baax lañ koy gis, mel ni parewaat na pour jëlaat li nga xamante ni moo di place am.
Pare na pour jëlaat place am. Gis nga ko keroog arène nationale, ñëw na sumeeku yëngal ambiance moom guy gi. Ah, dafa mel ni nag fi mu toll nii moom mu ngi gën a wane waat boppam. Waaye ak lu mën a xew, yaakaar naa ne tamit loolu la nit ñi di xaar ci moom, mu entraîné ba yore forme physique boo xamante ni tey ku ko gis di nga xam ne kii liggéey na.
Babacar Gueye mi nga xamante ni moo di directeur technique bu Kër Massar mbooloo, journal bi daal dina koy fësal.
Daal dina koy fësal. Li muy xamle nag mooy que ne Jokal dañ ko war a gunge contre Kewel, parce que nag dafa jóge ci combat digganteem ak Ada Fass, ñàkk ko. Digganteem ak Kewel nag yaakaar naa ne combat rachat la. Tax na waa Kër Massar ne nag taxaw nañ tem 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 ci ginnaaw ngir gunge ko, dooleel ko. Donte nag doomu Fatick la, waaye Kër Massar lañ mën a wax ne lay représenté. Jour boobu tamit am na beneen combat boo xam ne doomu Fatick moo si bëri, muy Boy Ndour. Yaakaar naa ne tamit moom ak Bébé Ous bu Sindia. Loolu tamit si journée jamaïcain bi la, soxna Amina Ndiaye.
Ci journée jamaïcain ba lay daal di xewee. Noonu la ñuy jaare daal di dugg ak yéen ci journal L'Observateur. Ba tey mu ñëwaat ak ñun nag ci journée wu 7 août bi. Coow avant, coow après le combat bi di continuer di am ndax ñaar ñu ko sekkoon la ñoo nekkul ku ndaw diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2. Waaye nag journal bi la mu waxoon fële rek lay waxaat fii, nee na kii nii de Gris Bordeaux moom boo moytuwul lekk ba sa ngi ci bési dinañ ko gis mu tijji écurie boppam ndax waa Fass ñoo ngi koy pousser à la sortie.
Ndax waa Fass ñoo ngi koy pousser à la sortie. Waaye avant loolu tamit rek, ak lu mën a xew, il a été trahi par le manque de compétition. Te yaakaar naa ne soxna Amina Ndiaye, keroog bi ma toogee plateau tamit loolu laa wax. Depuis 2018 la gëj a bëri diggante combat ak Balla Gaye 2. Kon tey c'était normal au moins chaque 3 wala 4 fois tey ci weer bi, même bu ko mënul def ci semaine bi sax, ci weer bi muy dem écurie ba di contact, au moins pour mën a maintenir li nga xamante ni tey moo di sa vivacité, sa réflexe, parce que loolu day am solo. Waaye boo toogee 4 ans yoo xamante ni soxna Amina Ndiaye bëre woo, entraîné wu lu dul di cok-cok di maintien, loolu Amina Ndiaye ba am combat capital bu toll nii tey si diggante 3 mois, 4 mois mënatoo see liggéey cardio bu baax bu mën a defar sa xol, parce que sa xol dafa noppalu ay ati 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 at. Kon nag fallait que tey soxna Amina Ndiaye muy jaayante, même bu dul mun di dem écurie Fass chaque jour sax, muy koy programmer at bi mu ne weer bi chaque semaine ma dem deux fois wala chaque semaine ma dem benn yoon. Yaakaar naa ne su ko defee di nga maintenir, parce que ku ne xam ne Gris ba tey loxo yaa ngi fi, xeex bi rangé na, bataille bi moom macha Allah. Waaye nag keroog gis nañ ne manque de compétition, manque coffre, manque endurance, manque surtout contact physique bokk naa ci li ko xañ boobu le combat.
Loolu la waa Fass wax, rawatina ki nga xamante ni moom moo nekk seen directeur. Ba tey noonu la ñuy jaare daal di dugg ak yéen rek ci li nga xamante ni moom moo di journalu Record. Ba tey nag ñoom tamit moom la ñu bindaat rek à la une.
Moom lañ bindaat à la une si xalima Assane Waalo Gueye rek. Jàpp na ne moom kii nga xamante ni tey moo di Gris Bordeaux, moom Abdou Gueye bëgg-bëggam yépp mooy que ne rek mu am écurie boppam, parce que dafa mel ni nag dañ koy pousser vers la sortie. Kon ak lu mën a xew na dem beru ber daaram, jël ay responsabilités am, créer écurie boppam.
Ba tey journal bi daal dinay ñëw ak ñun lekk ci li nga xamante ki nga xamante ni moom moo di Omes Diagne, nekk ancien directeur technique de Dakar. Moom tamit wax na ci ki nga xamante ni moo di Gris Bordeaux ak Balla Gaye ca bésu 7 août bi ñu génn.
Waaw, dafa mel ni nag tey combat la boo xamante ni tey soxna Amina Ndiaye, moom Omes Diagne moo si àddu rek, nee na xamewu leen wala li mu doon xaar si ñoom gisu ko si ñoom. Kon ak lu mën a xew rek, jàpp na ne ñaari mbër yi mënoon nañ fournir plus li ñu ñi doon gën a xaar si ñoom, maanaam andi wuñu ko, muy maanaam tey état de forme physique, soxna Amina Ndiaye, boo xamante ni tey bu ñu contacté contactaat rek ñi am ko ñi am contact doon def na premier accrochage bu neex, waaye dafa pare ku nekk lâché.
Ginnaaw nag li nga xamante ne ñu ngi koy gis mu nekk phénomène bu bees ci làmb ji. Bu njëkk ba daaw ñu gis ñaari mbër yu bokkul écurie doon booloo, mais léegi nag da ngay gis mbër yoo xamante ne bokkuñu écurie te làmb daganal na ñu bëri sax ñoom ñaar. Ñoom ñaar nag ñoom ñooy nekk xarit rek bu kenn ci ñoom amee combat. Ba tax na daal journal bi nee na soit interdiction bu ñu war a amal la wala CNG rek moom moo ci fatt ay bëtam bañ cee wax.
Waaw, interdiction la sax. Dañ doon gis collaboration entre ñaari mbër yoo xamante ni tey ay écurie différent lañ, comme maanaam mbër bu amee combat nga gis beneen mbër ñëw gunge ko si ko wala di ko gunge te bokkuñu écurie. Waaye am na loo xamante ni tey soxna Amina Ndiaye mënut a ñàkk, Parce que gis nañ ko ci combat bi mujj, Balla Gaye 2, Sa Thiès ñoo bokk ndey ak baay te bokkuñu écrit. Kon ñooñu tey CNG mënu leen interdire. Sa Thiès tey su fekkoon dañ koy dagg tamit wala dañ koy aj tamit, da koy def, parce que tamit c'est normal, c'est légitime. Am na yoo xamante ni moom yaakaar naa ne bu ñu koy def day rey làmb. Tey nit ki mënoo bokk ak moom ndey ak baay muy mu am combat te doo ko gunge. Loolu yaakaar naa ne soxna Amina Ndiaye yàqul dara, wàññiwul dara. Peut-être nag dañ koy def ngir rek di si éviter yenn violence yeeg yu demee noonu, waaye ak lu mën a xew moom am na loo xamante ni moom buñ ko aayee tamit day yàq làmb rek, parce que du mën a ñàkk. Tey mënoo bokk ak ni ndey ak baay muy am combat ba pare nga dem toog sa kër ne du ma ko gunge parce que damay bañ ñu aj ma wala damay bañ ñu dagg ma.
Noonu la demee Boucar. Kon ku nuyoo ku nekk di nga tàggoo. Lii lañ leen indiloon na ci seen xibaar làmb yi. Jaajëfal la.
Jaajëfal la, jaajëfalaat mbokk Sénégal, rawatina mbokk internet Lutte TV yëpp, di ñaan jàmm si Sénégal, di ko ñaan si àdduna bi, di jox nag gars yi rendez-vous Soxna Amina Ndiaye samedi incha Allah rabbi le 13 fële ci arène nationale. Tournoi nag boo xamante ni tey yaakaar naa ne waa Teranga Sport ñoo ko organisé, select 10 ténor yoo xamante ni tey yaakaar naa ne moom bu ñu sumee ko jours yi nit ñi dinañ kontaan. Waaye nag li may xaar si ñoom mbër yëpp yëpp yëpp, nee naa leen sas bi mooy ngeen mobiliser, andi seeni supporters, parce que combat la 10 mbër yoo xamante ni moom ku nekk bu andee benn wala ñaari kaar, andi sa fan si këram, ñu sol ay tiset yëngal, amateur bi kontaan, déwén mu selekaat leen, tegalaat leen 15 wala 20 millions.
Noonu la demee kon Boucar Ndiour, dig daje ba suba ak jàmm incha Allah.
Teg leen, teg leen, teg leen, teg leen mbaxana mi. Gora Sock Fils de Balla le 14 août la incha allahu rabbi. Mbaxana bi nag le 21 novembre dañ ko commencé woon di xëccoo Iba Mar Diop ba arène nationale. Le 14 août kan mooy yóbbu mbaxana bi?
Man doomu Géejawaay bi moo yóbbu mbaxana bi.
Le 14 août dama yóbbu mbaxana mi te dafa yara di ko te naa ko yar le 14 août incha Allah rabbi.
Mënoo maa jaxase ak sénégalais yi, dama lay duma daan la. Dama laa xiif seen 100% bi laay tas.
Kii tapet la moo muy forcé nii, mais le 14 août la ñuy xam ne ba si góor a koy bay.
Ah mbokk yi, Jamaïcain moo woote ànd ak Jam Production le 14 août. Fils de Balla ak Gora Sock, waaye Jamaïcain yemul foofu. Kéwél laay jël daal di koy boole ak Jokkel. Mbokk yi, loolu yëpp nag ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a amee. Yéen ñi nekk ci diaspora bi, Jamaïcain nee na 4,99 euros ngeen ko mën a seetaanee. Waa Sénégal 2000 francs dong. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu le 14 août, arène nationale, Fils de Balla ak Gora Sock, Jam Production ak sponsor leader bi Tuuti Chic.